Waa mbokk, maa ngi leen nuyu. Waa mbokk, ñun affaire presse bi moom doy na waar de.
Naby Vision.
Li ñu fi lim daal dafa mel ne ay Al Jazeera ak ay ñeneen, ay réewi naar ñoo fi am presse daal. Moom daal presse bi duñ fay impôt. Deuxièmement, ñu ngi leen di def aide à la presse. Troisièmement, convention. Tey ñu indi subvention. Xeetu presse bu ne dañ ko gis, presse bu ne, te xam naa ne lim bi jeexagul. Donc ñii daal mën naal Macky Sall vraiment vraiment ku mel na moom mosu am ci àddina quoi. Ku mën a jaxat jaxatee réew, mën a dund ci ay fen, ànd ak ñoo xamante ne dañ koy nax di ko jay. Vraiment vraiment daal lii jaaxal na ma quoi. Ñii daal finalement sax, est-ce que yéesuñu Macky Sall? Macky Sall de moom bon na moom, waaye ñii li ma jàpp mooy ñii ñoo ko yées. Kenn mësut a gis lii ci àddina. Mim réew ni ko waa ji def, kenn mësu koo gis ci àddina. Mim réew ni ko Macky Sall def, kenn mësu ko gis ci àddina. Presse bi sa waay lu ne lu ne lu ne, waaye nag ils verront. Réew nañ, xamadi nañ, xamuñu seen bopp ba pare yoreel réew mi nag ne duñ fay.
Aide de la presse yi, li tax presse yi gars yi di yuuxu, déglu leen: 700 000 Le Choix, 700 000 PME Afrique. Nee nañ médias yi mi ngi Sénégal de, bu fekkee mën ngeen koo dégg biir Sénégal. Le Zecos 1 million.
Naby Vision.
En vedette 700 000. L'équipe type 700 000. GL Média Afrique Choc xaw ma 2 millions. Et de la presse la ñu wax de. Monde de l'éducation 700 000. 1 million 500 000 Liberté Info, Direct Actu, PM Info, Al Nasira. Xanaa loolu moom Arabie Saoudite la nekk. Al Misra ak ban presse arabe sénégalais, barke alxuraanu karim. Dakar Minute arabe, Al Hadas, Al Hadas, Dakar arabe 700 000. Always ta non non, Sénégal neex na. Man déedéet, ministre de la communication la xaw ma, ministre des finances la xaw ma kan. Aide de la presse yi kan moo ko doon joxe quoi? Ak man tey instant nii presse yi ñu wax nii yëpp kon ñu ngi biir Sénégal. Ah, man lu ma ci xam, man de yaakaar na li amul Sénégal quoi. Après ma dégg barki démb Bouba Ndour nekk fii moom ak gone googu Gajaga, nga xam ne carrément moom lu mu fi yekkul Youssou Ndour amul. Moo fi njëkk a taxaw xas Youssou Ndour nu ko neexee. Tey moom moo taxaw naan kenn mënu ma teree wax. Kan mooy teree wax? Xotteekul sa waay, kenn terewu laa wax, waxal ba teppeeku. Maa ngi gis Bouba Ndour tamit naan sutura.
Naby Vision.
Sutura mooy lan? Li nga xam ne sénégalais yi ñoo ko moom, dafa war dellusiwaat ci sénégalais yi. Léegi état bi tey génnee ko wax ne que carrément diw yoral nañu, diw yoral nañu, ngeen ne noonu nañ leen suturaal. Pour lan? Yéen da ngeen a mës a suturaal état yi fi nekk. État yi fi nekk mosoo leen a suturaal de, mosoo leen a suturaal Ablaye Wade. Li ngeen suturaal Macky Sall sax mosoo leen ko suturaal Ablaye Wade. Ñun fii la ñu fekk ay xale nañ may fekke nañu bay Ablaye Wade di taxaw naan kii duñ ko jox licence parce que buñ ko joxee licence yaa yéen ma gën a xam RF TFM. Ablaye Wade ba mu koy wax ñun ñu ngi fi woon. Macky Sall ñëw jox leen lépp, du ngeen fay impôt, du ngeen def dara, ñu leen di jox aide de la presse. Fan ngeen ko teg? Tegu leen ko fenn. Fay leen impôt yi ngeen di dagg seen salarié di dagg ci ñoom ba pare instant nee na dafa am leen loo xam ne impôt lay dem. Ana impôt yooyu noonu? Après ngeen taxaw ne da ngeen di xaaju quoi. Gis ngeen nit, nit day nite. Ni ngeen bëgg a jàppee tey instant bi gouvernement bi duñ ko nangu. Ñun sénégalais ñun ñoo ñoom ñoo ñu woote transparence, moo tax ñu voté leen. Am na ñoo xam ne transparence boobu noonu ñu Seydina Ousmane Sonko taxawoon wax ak Diomaye wax ko, moom moo tax ñu voté leen. Am na ñoo xam ne martyrs yi nga xam moom la ñu rey, ñu nekk carrément dinañ faire justice, moo tax ñu voté leen. Am na ñoo xam ne lekk gu cher moo tax ñu voté leen. Am na ñoo xam ne njàng mu baax moo tax ñu voté leen. Am na ñoo xam ne santé bu baax moo tax ñu voté leen.
Naby Vision.
Ñooñu ñëpp da ngeen leen di sóoraale. Transparence bi nag dafa ëmb loolu lépp. Kon les ministres, bu leen nëbbu dara. Ministre de la communication Moussa Bocar Thiam xaw ma, chaque jour que jëfee buñ ne hoo mu coupé internet bi di def lu ko neex. Mel na bàyyi moom internet bi, mel na bàyyi moom télé si signal télé yi nu ko neexee. Babacar Diagne tamit moom mu jiite woon fële ne di tagg signalu nu ñu ko wax sax Walf bi nu ko neexee. Loolu lépp ñu subir ko il y a même pas amagul un an. Loolu lépp ñu fekk ko ak yéen, ngeen bëgg tey ñu ne dañ leen di suturaal quoi. Pour lan? Yéen dafa mel ne da ngeen di fàtte démb. Xanaa da ngeen amee Alzheimer. Ministre de la communication ak ñi nga xam ne mooy corps de contrôle yi, ministre de la communication bi fi nekkoon muy Moussa Bocar Thiam la xaw ma, na leen wax tey instant aide de la presse yooyu fan lan moo tax ñu jox ko ak fan lañ ko doon joxee ak nu mu demee. Parce que ñun sénégalais ñun transparence la ñuy soxla quoi, nañu rendre compte.
Bon, sénégalais, xam nga lu tax affaire aide à la presse bi xoromu? Lu tax mu xoromu? Li tax gars yi di say di crise, nga xam te ni bu ñu doon rey seen mbokk journalistes yi, di tëj seen yeneen journaux yi, di tëj journalistes yu bëree bëri ci kaso bi, comme ay ñoom sëñ Saliou yooyu, ñoom seen yoon nekku ci.
Lijjantiwuñ leen.
Naby Vision.
Parce que ñi fi nekkoon, niñ doon def ak ñoom moo doy waar. Ba pare dafa am enquête boo xam te ni dañ ko war a def, parce que am na ay turu presse li ñu gis tey, mënoo lim aide à la presse bi, xaalis bi yëpp fu mu doon dem. Gars yi ñu koy audité, mais da nga gis ay turu tur yoo xamante ni doo xam journal yooyu, sénégalais sax xamuñu leen, kenn xamul leen, te ñooñu ñoo ëppale sax Walfadjri. Journal yu kenn xamul te ñooñu ñoo ëppale Walfadjri. Li xew ci réew mi kenn te fi mu toll nii, depuis bi ministre bi génnee keroog, ñu xam ne li ci des dina génn tey, dañ doon crise di say ñoom ñëpp xam nañ fi ñu jëm. Gars yi dañ leen doon jox, dañu am ay site internet, dañ leen doon fay, dañuy fay site internet bi. C'est-à-dire bu ñuy jox tey ji TFM, dañuy jox TFM, jox RFM, jox L'Obs, ba pare jox site internet bi, jox site internet bi. Léegi seen journaux yëpp, ku mel ni Mamadou Ibra Kane, dañuy jox sunu làmb, jox sport boobu seen kii journal sport bi, jox seen beneen journal bi, jox télé bi, jox seen site internet. Loolu lépp dañ koy boole noonu, dangaañ def seen poche.
Naby Vision.
Loolu lépp dañ koy boole, c'est-à-dire L'Obs, comme ku mel ni Walf, Walf am na Walf site internet, am na Walf rajo, am na Walf quotidien, am Walfadjri télévision. Ñooñu ñëpp ku ci nekk dañ lay jox, c'est-à-dire noonu lañ ko faram fàccee ñoom. Mais Walfadjri toujours dañ koy compal. Mais li gën a yéeme mooy ministre bi dafa mel ni man dama jàpp ne dafa créé woon ay rajo boppam, ay site boppam yoo xam te ni daf ko bind nii, xalaat ko pour boole leen ci aide à la presse bi, jël xaalis. Parce que man tey dafa mel ni daf sama xel dafa delluwaat ci émission yi Kouthia daan organiser weeru koor. Ay ba Kouthia tuddee woon na fi boppam alxatami. Alxatami, xam naa ni turu arabam boobu noonu, jàpp naa ni fa la gars yi jël, fa la gars yi inspiré woo quoi. Parce que imagine leen Sénégal, sénégalais yi, est-ce que xam ngeen yii site internet yu jox? Maanaam PM Info mooy ban? Mooy ban? 700 000 la jël. PM Info, ku ma ko wax, ku ma ko mën a wax ci commentaire yi nga wax ma ko. Kan mooy Almasira? Kan Almasira 10 millions lañ ko jox. Kan mooy Almasira? Sénégalais, mos ngeen dégg rajo wala site wala journal bu tudd Almasira? Presse arabe Sénégal mooy ñan?
Naby Vision.
Presse arabe Sénégal 700 000 francs. Dakar Minute Arabe, ñooñu ñooy ñan? Dakar Minute Arabe, ñii dañu war a feeñal seen bopp, ñi xam ñan la. Almadas, Almadas, non non, Sénégal non, ñii may wax ñu naan dañuy def ay journée sans presse. Almadas, xoolal Dakar Arabe mooy ñan? Dakar Arabe mooy ñan? Lii Sénégal dañ ko war a xam. Alwata bii ni moom sama xel ci la demee ci Kouthia, ndeysaan, émission yi mu doon def di tu wax ay turu arabe, ci Kouthia lañ ko inspiré woo, xam naa pour joxe tur yi nii. Maam lii moo xewoon ci réew mi. Walfadjri mi nekkal askan wi musul. Walfadjri bi ñuy jox ñi ay 10 millions, ay 5 millions, ay 13 millions, ay 15 millions, Walf moom ñu ngi ko jox 6 millions. Site yi kenn xamul sax ñu ëppale Walfadjri. Ministre bi créé ay rajoom, créé ay journalam, joxe lii nii. Lii moo amoon ci réew mi ci nguuru Macky Sall.
Naby Vision.
Fi mu toll nii gis naa Mamadou Ibra Kane def na benn tweet, dañ ko convoqué suba. Gis naa mu def benn tweet nii dina wuute ji wuyu ji parce que dafa respecté justice. Loolu amul, sa yoonu état nekku ci. Demal nga wuyu ji, ab sénégalais nga amal problème, demal nga wuyu ji. Yo maanaam loolu il faut ñu wax sénégalais xam ko, yoonu état nekku ci. Sénégalais moo la porté plainte, sénégalais nga, seen affaire journalisme yi teg leen ko fële, nga dem wuyu ji. Sénégalais nga amal problème, moo la porté plainte. Képp kuy sénégalais amul benn ndombo tànk presse wala dara journaliste ba tax mënoo dem wuyu ci sanaari état, yoonam nekku ci. Mais lii moo xewoon ci réew mi, maanaam ñii lañ doon jox suñu alal, maanaam kenn xamul plus ay centaine de sites ak ay yoo xam te ni sénégalais xamuñu leen, ñu leen jox ay 10 millions ak 5 millions. Loolu nag mooy genre façon bi ñu daan lekkee xaalis ñoom. Lii mook surfacturation ñoo yem.
Naby Vision.
Créer ay entreprise fictive ñoo yem. Lii la rek pour am ay systèmes yuy def pour sàcc alors askan.